وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu baaxoo di topp altine bu jot ci seen télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi am mbégte dellu si waat di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg lool ba bépp naal bu mu naalal lislaam mu àggale ko fu kawe njortam te lépp mu ànd ko ak nun. Suñ ko tuddee, tudd nañu lislaam bi yëpp. Di am mbégte saa yu nekk niñ ko baaxoo di defee, ànd ak ay boroomi xam-xam ñuy waxtaane ay thèmes yu am solo. Tey nag ñu dalal fi sunu wëllëre di borom xam-xam bu ñëpp xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, di professeur Djiby Diakhaté. Ñu xam ko ci jàngale, waaye xam ko it ci tasaare xam-xam. Sëñ Djiby, ñi ngi am mbégte dalal la ci émission bi, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar waa kër gi yëpp, di kontaan ci invitation bi nga xam ne moom lañ ma invité ci barab bile, di rafetlu aussi liggéey bi ngeen di liggéey, mu liggéey bu am solo, ndax réew mi gis nañ ko, yàqu-yàqu yi ñu ngi commencé bari, bés bu nekk mu am lu feeñ lu ñuy wan ni daal dëgg-dëgg nag war nañu xoolaat suñu toogaay. Mu mel ni yéen xaaru leen loola. Bu yàgg ba léegi daal, wala boog ba ngeen sasoo ba léegi, ci li ngeen nekk mooy lu defar. Mu mel ni bu fekkoon ni gën nañ leen a may nopp, gën leen a may bët, dina am lu yegg ci xol yi, yegg ci xel yi, loo xam ni dina mën a wattu yenn yi nga xam ni mi ngi am ci penc bi te mënoon fee ñàkk.
Dëgg la, professeur. Ci loolu sax lañ bëgg a waxtaanee lu am solo lii nga xam ni moom mooy wàllu yar ci biir réew mi. Mel na ni éducation bu ñu koy wax, jàng tax, waaye jàng bu ñu koy wax, yar a tax, ndax benn mënul dem bàyyi morom bi. Jàng nag buñ ko waxee, mën naa nekk njàngum nasaraan mi, mën naa nekk njàngum diine ji, waaye loolu lépp ngir nit ki ñu yar ko ba mën a dund dundin wu normal ci biir société bi. Ñu bëggoon xam rek yar ban importance la am ci ab société.
Waaw, xam nga boo dee xool suñu penc mi, lii ñu fi ñu njëkk a commencé jàngale ak yar ci biir kër gi la nekkoon. Bu njëkk ay daara ak ay école amu fi woon. Balaay diine l'islam di fi dugg si, wala balaay tubaab bi di fi ñëw di dugal école am, xam nga ni jamono jooju amul woon daara, ndax alxuraan amu fi woon, yegsiwul woon fi, yegseegul woon Sénégal. Amul woon ay école ndax tubaab bi ñëwagul woon. Kon mën na, est-ce que mënoon nañoo wax pour autant ni ñun daawuñu yar, daawuñu jàngale? Déedéet, daan nañu yar, daan nañu jàngale, mais ci biir kër gi la daan nekk.
Dawul génn.
Waaw, ci biir kër gi. Boo ko dee xool, kër gi moo nekkoon daara.
Dëgg la.
Nga xam ne maam bi nekkoon ci kër gi doon na jàngal métier baay, métier ba muy def moom lay jàngal baay ji. Baay ji jël métier jooju ci maam ji, jàngal ko ay doomam. Moo tax boo ko daan xool kër yi, bu baay ji, bu maam ji mosoon a nekk baykat, waa kër ga yëpp ci mbay la ñuy ne. Waaye loolu nag dañ koy jàng ci biir kër gi lañ koy jàngee. Muy ànd ak ñoom ca tool ba, di leen wan ni ñuy defee. Bu ñu dellusee ci kër ga, lépp lu ñuy waxtaanee ak lépp lu ñuy jëfe dafay yëngatu ci mbirum métier kii bay. Bu dee kii sàmm naka noonu, bu dee kii napp naka noonu, bu dee kii ëw naka noonu.
Dëgg la.
Waaw, boo jàngatee téere bu tudd Camara Laye, bu tudd L'Enfant noir, te Camara Laye bind ko.
Dëgg la.
Camara Laye dafay wax ni moom bi muy nekk gune, nekk ci kër gi la ko baayam doon waajal, di ko tàggat ci métier bi nga xam ni métier tëgg la. Bu nga xam ni bu mësaan a dem ci mbaar ma, baayam da ko doon wan naka la ñuy tëggee, naka la ñuy defaree, naka ngay uppee taal bi ba mu tàkk. Mais nee na même bu ñu dellusee ci kër gi, loolu mu doon dund ca atelier ba, loolu lay continuer di dundaat ci kër gi. Mu am lu ñu doon def ci moom ci biir kër gi. Mu ni tamit dafa am ay jikko, yamuñu woon rek te di ma jàngal métier.
Dëgg la.
Waaye dafa am tamit ay jikko yu ñu doon def ci man, rawatina nag bañ daan añ wala bañ daan reer wala bañ daan ndékki. Mu ni noonu ñu daan taajee ndab li, ñu toog wër ndab li, mu ni dafa am jikko yu ñu doon def ci man. Niñ naan ma na nga téye ndab li ak sa loxo càmmoñ, na nga lekk ak sa loxo ndeyjoor, ndawal gi da nga koo war a bokk, waroo lekk di wax. Mu ni bu ci nekk rek dafa am jikko bu ñu doon def ci man, dafa amoon jeexital ci man. Ginnaaw gi nag la alxuraan dugg si. Bi lislaam dugg see, ñuy jàngale alxuraan, defar ay daara. Ay daara yoo xam ni daara yu mag la yu nekkoon Sénégal, ñu fay jàngale xam-xam, di fa defar jikkoy ndaw yi. Yu mel ni daaray Kokki, yu mel ni université bu Pire, yu demee noonu. Nekkoon fa, Ay mag ñu sell ñu am xam-xam doon fa jàngale, doon defar ay jikko. Boo ko dee xool sax ci daara yooyu dañ fa daan jàng métier. Da nga daan dem di jàng bay, da nga daan dem di jàng napp, da nga daan dem di jàng sàmm, ba pare di ko booleeg di jàng alxuraan, di xam sa diine. Ñu doon defar sa jikko, di la waajal tamit pour sa àdduna nga doxalee ko ni mu waree. Après tubaab bi ñëw, foofu nag duñ ko dul wax bu baax. Tubaab bi li mu yàq dafa bari.
Dëgg la.
Gis nga tubaab bi, bi mu ñëwee, bi mu fiy ñëw, fekk na mag ñi nekkoon ci daara yi bindoon nañu ay téere yu baree bari bari bari, defaroon sax ay faculté comme faculté yi ni mu amee ci université yi, yoo xam ni dañ doon jàng grammaire, dañ doon jàng orthographe, dañ doon jàng astronomie, ay façon xeetu xam-xam bu nekk dañ ko doon jàngale ci daara yooyu. Tubaab bi ñëw nag fekk téere yooyu yëpp mag ñi bindoon mu lakk ko, jàpp ñenn ci jàngalekat yi rey leen, ñeneen ñi mu toxal leen, ba ñu jógee fi nag mu daal di indi bosam moom.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu yëpp pour wan la ni daal yar dafa mës a nekk loo xam ne dafa am solo pour penc yëpp. Parce que mag ñi jëmmal nañ ko.
mag ñi jëmmal nañ ci lu
Léegi nag li am moom mooy ban façon la ñuy yare, loolu question la. Ban yoon la ñu war a jël daal di koy leeral, teg ci suñu tànk, jublu fa. Bu fekkee ni dëgg-dëgg nag bëgg nañoo defar suñu penc, bëgg noo defar suñuy ñoñ, bëgg nañoo am loo xam ni dafay méngoo ñun ak suñu màndarga. Waaw, loolu daal moom mooy question yi ñuy posé parce que.
Dëgg la sëñ bi, ci loolu sax gis nañu ni Sénégal mel na ni boo xoolee dañ jiital yaru nasaraan bi, delloo gannaaw yaru diine bi, te daa mel ni ñoom ñaar waruñu leen woon a mën a xàjjale, waaye dafa mel ni xàjjale koo am na ci seen diggante, ndax boo seetee ñi ñuy yare ci wàllu daara am na yar bu ñuy génnewaale, waaye ñi ñuy yare ci nasaraan it, ñi yaroo ci daara di am yenn comportement yu jaar yoon yi, daa mel ni moo ëpp fuuf ñi yaroo ci nasaraan di am yar yu jaar yoon dëgg. Ndax waruñu woon a boole ñaari xeetu yarin yooyu?
Waaw, loolu moom mooy dëgg. Xam nga ab pénc bu ne ak ni sa màndarga mel ak sa aada ak sa cosaan, da ngaa war a am daara boo xam ni dafay génne loolu, dafay méngoog loola. Boo amee daara boo xam ne méngoowul ak loolu, dafay indi ay problème. Te boo ko dee xool, wax naa ni la école bi nga xam ni moom la ñu yor di ci jàngal suñu ndaw yi, muy école nasaraan bi, noonu lañ ko mën a tuddee. Kon ça veut dire que du suñu école.
Dëgg la.
École nasaraan la.
Dëgg la.
Nasaraan bi moom moo ko fi sanc. Am lu ko taxoon a jóg bi muy sanc loolu. Parce que bi muy sanc loolu dafa ñëwoon pour noot suñu réew yi. Léegi bi mu ne suñu réew yi gañe nañ leen ci doole, wut naa ay kano, ay fetal, gañe leen, buur yi doon xeex yépp daan naa leen. Waaye nag des na. Nasaraan bi ni pour gagner pénc dëgg-dëgg, pour gagner société dëgg-dëgg nag, da ngay dugg ci seen biir bopp.
Dëgg la.
Dugg ci seen biir yuur, dugg ci seen biir xol, ba ñoom ñu fàtte la ñu nekkoon démb, ñëw jéem laa toppandoo.
Dëgg la.
Loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy nas école bi ñu yor tey. Bi ñu demee bañ ni moom nañu suñu bopp, ndax école boobu jéem nañ koo defaraat, tëggaat ko ba nga xam ni dafay nekk école bu ànd ak ñun dëgg-dëgg li ñu gëm ak li ñu doon.
Dëgg la.
Loolu liggéey boobu amul. Ba tax na man école bi li muy jàngale, am na ci xeetu xam-xam yoo xam ni du kenn moomu ko, àdduna bi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Boo nee xam-xamu mathématique, xam-xamu science, ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaye daf cee am loo xam ni dëkk bu ne da nga am sa màndarga bopp, da nga am say baaxu bopp yoo xam ni nag da nga cee war a delluwaatal sa bopp. Tey jii boo demee ca nasaraan ya, ñoom la ñuy jàngal seeni ndaw, ñun loolu la ñuy jël di ko jàngal ci suñu ndaw, jëme ko ci ay baax, jëme ko ci aada, jëmate ko cosaan. Loolu mu nekk loo xam ni lu xaw a doy waar la. Ba tax na école bii ñu yoo xam ne moom la ñu yor, muy école nasaraan bi, dafa mel ni lu ñuy soreleeg ñun suñu bopp. Waaw, léegi moo tax ñu ciy formé ñoo xam ni bu ñu génnee peut-être yenn xam-xam yi nañ ko am. Waaye nag taxawaay bi nga xam ne waroon nañ koo taxaw jëmale ko ci seen penc, yenn saa yi dafay xaw a sooxe.
Day des.
Te am njàngale dafa warul yem ci xam-xam kese. Am njàngale dafa war a defar aussi ay jikko. Waaw, bu ko defee nag diine moom dafa matale. Waaw, tubaab yi ci seen bopp ñoom ñoo dem ba ne dañoo toll ci jamono boo xam ne bu ñu dawul delluwaat ci diine, boo moytul dinañu torox. Ku ñuy wax André Malraux moom moo bind ne 21e siècle bu ñu delluwul ci diine dinañu tumranke, dinañu torox. Parce que yàq-yàqu yi dina bëri, nit ki dina dem ak xam-xam ak xelam, fàtte diine ba finalement ci li muy dëgg ay ndëgg sërëx dong lay nekk. Tey boo demee dëkk tubaab yi, façon ñaawteef bu ne ma nga fa. Léegi ñoom dem nañu ba xam ni bu ñu wàccee yoonu diine rek dinañu dugg problème, ba xam ko ñoom. Ñun ñu nag, ñun ñi nekkoon ci diine gi ñu am, ñu mujj koo wàcc dem di leen topp ci la ñu ne.
Dëgg la professeur, xam nga dafa mel ni jamono yi sax yar daa mel ni tey la gën a am importance ci réew mi, ndax gis nañu ni réew mi buñ dee xool yar bi da nga naan léeg-léeg da nga naan ñi ngi yaru bu baax, léeg-léeg nga dem ba mu yàgg mu mel ni Sénégal bariwul ñu yaru. Ndax ñun sunu wàllu yar dafa jëm kanam am dafa deltu gannaaw?
Dafa gën a dellu ginnaaw, dafa gën a dellu ginnaaw bu baax a baax, parce que da li koy wane moom dafa yomb. Gis nga sëñ Moussa Ka bi muy bind xarnu bi, dafay wax Cheikh Ahmadou Bamba ñi ngi woon ci 1929 1930, jamono yooyu sëñ bi wàcc liggéey 1927, diggante 1929 1930 mu am ab ndóol bu jaaxal àdduna bi yëpp. Sëñ Moussa Ka jàpp ne dafa am yoon wi nga xam ne ci la ñu nekkoon ak sëñ Touba, ñu dem ba wàcc yoon boobu, moom moo ñu indil problème yi ñu ne.
Dëgg la.
Waaw, boo ñu joxoon la ñu yoroon, du ñu def na ñu defoon, xanaa xamoon ni yaru nañu. Kon ça veut dire que am na nu ñu meloon bu njëkk, wàcc nañu yoon bu te loolu 1929 la.
Dëgg la.
1930. Mu ni léegi kër yi dañoo wéet. Bu dee wax wéetaayu kër mooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ca kër ya di gunge ndaw yi, di leen yar, di leen tette. Ñooñu léegi amatuñu jotu ndaw yi. Ñëpp ñu ngay xëy di daw. Kon kay li muy feeñal mooy dëgg-dëgg mag ñi nañ daan yare ak yar ge na mu meloon bu njëkk wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Ba nga xam ni dafa am ñu daje ci pénc bi nag di gën a yàq. Bi ci njëkk mooy borom xam-xam bu maanduwul. Dafa bëri ci pénc, te kooku bu nekkee ci pénc yàq da koy yomb. Parce que am na xam-xam waaye da cee àndul ak maandute.
Dëgg la.
Bu ko defee bu dee wax dañuy yaakaar ne xam-xam lay waxee, mën nañ koo topp ca loola, fekk ne moom lañ ko la muy wax du lu loo xam ne tegu na ci xam-xam. Ay jëfu boppam, coobare boppam lay wax. Loolu bëri na ci pénc bi. Borom alal bu kàccoor dafay yàq pénc, surtout que boo demee ci pénc boo xam ne dañoo dem ba jàpp CFA def ko yonent. Waaw, yonent CFA boobu nag bu fekkee nit ñi dañ koo gëm, mu am koo xam ne daf cee am lu bëri ba pare nag dëggu jubul.
Dëgg la, moo bari ci penc mi.
Loolu dafay bari ci penc te dafay yàq lu bari. Bi ci topp moom mooy mag bu tàyyi, mag bu dem ba ni man daal tàyyi naa, ndax sonn naa, waaw, dootuma defat dara.
yarati,
Loolu moom musiba la, parce que sëñ Touba lim ñu jàngal mooy kilifa du tàyyi, parce que moom amul lu ñu ko tegul te amul benn yoon bu mu tàyyi. Ndax fa mu tegoon tànkam nekk ca la ne, mooy wéetal boromam, mooy liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy protéger njabootam ba yàqu-yàqu yi du ñu yegg ci moom. Moo tax ab kilifa ak mag du tàyyi. Ci lu baax moom nekk ci rek.
Ndax mag ñi jox nañ leen gëdd bu tax ñoom ñu sawar ci yar?
Mais ni ñu organiser ci ñu société bi moom mooy wane ne justement place bi ñu waroon a jox mag ñi joxatuñ leen ko. Dañ doon wax ni mag mën na bàyyi ci réew. Dañ doon wax ne gone daw na ba sonn gisul dara, mag toog benn place di gis lépp. Mag ñooñu nga xam ne dañ faa nekkoon ñu jox leen cër, moom mooy bi mujj bi sax mooy gone yoo xam ne amatuñu kilifa.
Dëgg la.
Waaw, ñàkku kilifa musiba la ci pénc.
Te daa mel ni bari na léegi.
Te léegi dafa bari. Boo dee xool pénc yu tas yu bari, ñàkk kilifa. Donc kilifa bu waxee duñ ko déglu, kilifa bu tegtalee duñu topp tegtal boobu. Ñàkk kilifa musiba la ci am pénc, musiba la ci am réew. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba nga xam ni mag ñi joxatuñu leen seen cër bañ leen waroon a jox, mais loolu moom mooy ñàkk kilifa bi nga xam ne moom mooy commencé di am.
Gën a garaaw, ndax daa mel ni sénégalais yi seetlu nañu ni ñoom da ngay jàpp ni da nga naan waaw, ndax état la ñuy déglu, ndax kilifa yi diine yi la ñuy déglu, ndax seen waajur yi la ñuy déglu, waaye dafa mel ni dégluwuñu kenn.
Waaw, léegi xam nga kilifa bi nga xam ne moom mooy kilifa bi bees bi am mooy kilifay internet.
Dëgg la.
Moom mooy kilifa téléphone portable yeeg yu demee noonu. Te ki loolu moom ku mu nekk sa kilifa, yaakaar naa ni ab sànku dina la yomb lool. Ndax dadul tegtal ci lu baax. Te doo xam fenn foo koy waxee, parce que ki lay tegtal doo xam fu mu ne, doo xam fu mu féete. Waaw, ay yàqu-yàqu yu doy waar lay indi. Waxuñu nag ni kenn warul dem ci internet, kenn warul dem ci portable, waaye dañ laa war a waajal. Waajal ba nga xam ni boo fa demee am na kilifteef buy gis nga wolof day def, day wuutale jomb ak rus. Gis nga ki nga xam ni dafay rus, moom dina def lu baax fekk nit ñi ñi ngi koy xool wala nit ñaa ngi teew, waaye bu nit ñi teewatul rek boo moytul mu def na ca des.
Dëgg la.
Waaye ki jomb nag moom mooy koo xam ni waajal nañ ko waajal boo xam ni fu mu mënti dem ak fu mu mënti ne, la mu ne moom ci muy lu baax te ñu waajal ko ci loolu rek lay ne.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag sëñ bi ci loolu la ñu nàmm. Waaw, bëri na ci ay xisa yuy wane ne ay nit yu ñëw ci moom am nu ñu meloon, waaye diir bañ fa ne di tarbiya ba mu pare ca ñoom, dafay nekk nit ñoo xam ni lépp lu ñaaw lu nekkoon ci ñoom, lépp jëf yu ñaaw, yépp xalaat yu ñaaw yu nekkoon ci ñoom, dinañ ko dindi ba mu set wecc, teg leen ci yoon bu sell, teg leen ci yoon bu set.
Dëgg la.
Waaw, léegi defarkat yooyu, chef de quartier, chef de chantier yooyu nga xam ni ñoom ñoo amoon, ñoom ñoo commencé tamit di manqué. Yenn saa yi nga gis ci jëwrin boo xam ne daanaka moom mën a yem. Maanaam boo dee wut kër gu rafet moo la ko gën a bëgg a wut.
Dëgg la.
Boo dee wut oto bu rafet moo la ko gën a bëgg. Looy wut rek ci àdduna di muy mbirum àdduna, mbirum bakkan, mbirum nafs, moom moo la ko bëgg a wut. Te kooku yaa ngi am yaakaar ci ni moom moo la war a jubbanti, tegaat la ci yoon bi nga xam ne moom moo war a teg. Loolu dafa nekk loo xam ne
Ñi naan ñi war a faje bu fekkee dañoo feebar.
Musiba am.
Musiba am, ñi war a faju kon dañuy toog dee.
Ba loolu nag moom day indi ak yar goo xam ni dafay xaw a tawat ci réew mi. Te nag foo dem léegi yaa ngi ko fay gis. Léegi soxlawul ngay sori, da ngay gis ay façon ñaawteef yoo xam ni mi ngi feeñ ci wax. Yenn saa yi ñu wax wax joo xam ni bis bu ne nga dégg ko, gone yi seen wax ji, wax ju tegginewul.
Ndax it ñàkk a yaru bi ak ñàkk xam wàllu média génnewul lu bari ci wàllu ñàkk yar?
Génne na ko lu baax a baax a baax. Génne na ko ci kàddu, génne na ko ci jëf, ñu koy xool mu nekk lu doy waar. Dama doon wax léegi ci kàddu gi, yenn saa yi nga dégg ay mode façon yi nga xam ni moom la ñuy wax yuy Yoo xam ni amul ak benn teggin, amul ak benn yar.
Dëgg la, waaw.
Man dama ne dañuy wax violence, nit ñi ñi ngi rey, ma ne ko mais ñi ngi rey ci kàddu.
Dëgg la.
Bu rey ci kàddu bi moom, dañoo dem ba léegi xëy na dafa bokk ci ñun, dañ koy def ba dootoo toog sax, dootoo dem sax ba naan waaw lii de moom doy na waar, ndax tàmm nañ ko.
Dëgg la.
Boole nañ ko ci suñu biir. Mu nekk lu doy waar, di feeñ ci façon bi ñuy colka gi, di feeñ ci suñuy jëflante.
Xam ne ay modd la ñuy xewal tey, waxin yi la ñuy modisme daal la ñuy dund. Waxin yi la ñuy xewal.
Waaw.
Ëllëg ñu xewal colin ki, ëllëg ñu wax waxin yi.
Yu doy waar, yoo xam ne yu doy waar. Ba pare nag ndaw yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a féete ndaw, ñu waroon leen a sàmm, waroon leen a protéger ba yenn yu di yegg ci ñoom, ñoom la ñuy jël jiital leen, dugal leen ci yu xaw a doy waar. Mais loolu nag bu fekkee ne noonu nga ko jaarale, pour nga yaakaar ëllëg ni di nga am société buy dox yoon, buy dox, parce que teg nga ko ci ay loxo ñoo xam ni waajal nga leen, loolu dafay am problème. Ñu xoolal tey jii di nga gis borom njaboot. Di nga gis koo xam ni dafa am njaboot, bu leen yóbboo jardin d'enfants wala mu yóbbu leen ci école privée, moom pare na pour fay 20 000.
Dëgg la.
Pour xale yooyu jàng. Waaye jooju noonu bu vacances jotee mu ni dama bëgg a jël sama doom yi yóbbu leen ci benn oustaz mu leen di jàngal alxuraan, waaye 200 du ko jox oustaz ba.
Dëgg la.
Waaw, maanaam léegi ñun lan la ñu gëm dëgg dëgg dëgg? Moo tax benn mag bu sell bu nekk Medina Gounass nee na bu fekkee ni da nga nekk waajur boo xam ni da ngaa am dara waaye xamoo dara, nga jël sa doom boo xam ni amul dara, xamul dara, nga dénk ko oustaz boo xam ni xam na dara waaye amul dara, te yow jàppale woo ko ci dara, bu sa doom xamul dara bul wax dara.
Dëgg la. Fekk ma dëgg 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 mooy wax. Waaye léegi société bi maanaam yàqu gi jéggi na dayoo. Waaye ñun fan, maanaam yan jamono lañ la yàqu gi dugg ci réew mi? Ndax réew mi nii mu mel jamono ji moom melu ko woon.
Waaw, xam nga tubaab bi bi mu ñëwee moom daanaka yàq fa la tàmbalee. Ndax tubaab bi moom yàq moo ko taxoon a jóg.
Dëgg la.
Moom da bu amul moom loo ko mën a résumé rek mu gàtt ci tubaab bi mooy yàq.
Yàq, waaw.
Yàq donc ko taxoon a jóg. Bi mu fi ñëwee fekk na fi ay diine, fekk na fi ay aada, fekk na fi ay cosaan, mu ni loolu yëpp naa ko fi dindi. Sëñ Touba li mu jàkkaarloog tubaab bi yëpp mooy tubaab bi dafa bëggoon a yàq, mu lànk ni doo yàq. Doo ko fi yàqee, man ma ne fi.
Dëgg la, waaw.
Loolu dong la joteeg tubaab bi. Mais bu ko moom maanaam bu bàyyi woon tubaab bi yàq, du joteeg moom ci, du joteeg tubaab bi dara.
Bëgg a defar nit ñi, bëgg a defar penc mi.
Waaw.
Mu ni fi amee,
Tubaab bi nag ni ko du fi amee, doo léegi naa fexe yow ba faat la ndax mu jeex faf.
Dëgg la.
Maanaam tubaab bi li mu doon jëflanteeg sëñ bi yëpp, fi mu jaaroon ak moom yëpp, li ko taxoon a jóg moom mooy faat sëñ bi. Lu ne jéem na ko nag. Bi mu koy yóbbu wiir wiir, yóbbu ko Mayombe, parce que ñam fa yóbbu ñëpp fa la ñu ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
Samori Touré 1899 lañ ko jël, yóbbu ko Mayomba, 1900 mu dee, ñaari ci benn at. Waaw, donc yoon woowu moom ku ñu fa mosoon a jaarale, li ñu fa bëgg a jëflanteeg yow mooy boo fay jógee doo indi bakkan. Donc tubaab bi moom yàq moom moo ko taxoon a jóg. Léegi boo ko dee xool, bi mu ñëwee dafa fekkoon koom-koom boo xam ni am na nu mu tëggoo woon fii ci réew yi. Mu ni koom-koom boobu dama koy jël yóbbu sama réew. Fekk na mu ni nit ñi nañu bay gerte, nit ñi nañu bay wëteen. Léegi bu ñu bayee gerte ak wëteen boobu, moom daf koy jël indi ko ba fu mel ni Dakar, mu defoon fi ay usine am.
Dëgg la.
Bu ko indee Dakar gerte googu, mu def fa usine boo xam ni wu dëwlin lay defar. Bu ko defaree dëwlin ba pare, comme Dakar géej gi da koo jege, mu dugal ci ay bateau rawale la dem dëkkam. Loolu moom moo tax lépp usines yi nga xam ne ñoo gënoon a mag yu tubaab bi defar, daf koo sanc biir Dakar ak dëkk yi nga xam ne dañoo jege géej gi. Léegi bi ñu demee ba 1970, mu commencé am li ñuy wax sécheresse ci zone Afrique subsaharienne, maanaam nawet daanul tooy na mu doon tooyee. Bo jamono yooyu 1970 nag def baykat yu bëri, surtout ndaw yi, commencé génn dëkku kaw yi di ñëw dëkku taax yi, parce que fa la tubaab yi def usines yi, di fa ñëw di wut si liggéey, rawatina Ndakaaru. Dama lay wax ni la Ndakaaru moom moo gën a tuuti ci Sénégal, 550 kilomètres carrés dong la, moo gën a tuuti ci Sénégal. Waaye tey jii ci ay lim moo ëpp nit ci régions yi nekk ci Sénégal yëpp. Boo jëlee banlieue bu Dakar, Pikine, Kër Massar, Guédiawaye, Rufisque, ñeenti gox yooyu, la fa nekk ci lim ci ay nit ñoo ëpp waa Gabon yëpp boo leen boole.
Te Gabon moo ëpp, moo gën a yaatu Sénégal. Gabon ëpp na 225 000 kilomètres carrés, Sénégal 197 000 kilomètres carrés. Waa Gabon boo leen boolee 1 million 600 000 habitants lañu. Banlieue boobu 1 million 800 000 habitants lañu. Ñii yeewoo Dakar ñoo ëpp waa Mauritanie yëpp boo leen boolee. Loolu tubaab bi moom moo ko def. Nit ñi daal di daw ñëw ci réewu taax yi. Mais réewu taax boo fa ñëwee di wut si liggéey, liggéey ba nga doon wut amoo ko, wala boog na liggéey bay doxee yow formé wuñ la ba nga mën a def liggéey yu mel noonu.
Dëgg la.
Bu ko defee boo moytuwul yeneen affaire dina la ci fekk, yenn yàqu-yàqu commencé di feeñ. Moo tax ci réewu taax yi yenn yàqu-yàqu yi fa nga koy gën a mën a gisee, ndax dafa nekk dox daje, kilifteef ba fa waroon a am amu fa, ku kenn toppatoowul kenn, ku nekk bopp sa bopp. Loolu tubaab bi moom pexem tubaab bi la woon. Bu nga xam ne nag ñun bi ñu demee ba ñu ni moom nañ suñu bopp, liggéeyuñu pour jël usines yi nga xam ne ñoo nekkoon fii, ñu tàncale leen, dajale leen benn place, ñu wisaare leen ci réew mi ba ci ne ba ku ci ne la nga ci war a jot nga jot ci. Bu boobaa nit ñi dootuñu soxla di jógee Bawol, di jógee Saalum, di jógee Gidimaxa, di daw di wut si Ndakaaru. Parce que fa ñu ne dinañu mën a dundee la nga xam ne moom la ñuy bay. Ñiy bay ñebe, di bay dugub, di bay wëteen, di bay gerte, bu fekkoon ni foofu ñu koy bayee def nañ fa yoo xam ni buñ ko bayee ba pare dinañ ko mën a jëfandikoo, am ay jumtuwaay yi nga xam ne dina ko mën a transformer, ñu def ko diwlin ak yu mel ne noonu di ko def, nit ñi duñu soxla di jógee seen gox ak gox goxaat yooyu di daw si di wutali Dakar. Foofu la yàqu-yàqu yi tàmbalee. Léegi nag jëm ci internet ñëw gën a yokk lépp. Internet ñëw, mu nekk jamono bi nga xam ni léegi gone gi bu ko neexee mu yore téléphone portable am di ci seetaan yu doy waar.
Dëgg la.
Di ci gis yu doy waar, di ci jëflanteeg ñoo xam ne sax du leen gis, ci yeneen beneen àdduna la ñu nekk. Di ci jëflanteeg ñoom.
Jamono mondialisation bi rek.
Waaw, loolu gën a yokk yàq-yàqu yokk. Mais léegi jamono jooju nag boo ko dee xool, nguur gi dafa mel ni moom yoonam neewul ca loola.
Waaw, loolu daa mel ni jafe-jafe bu rëy la, ndax ñu buñ dee wax yar sax mënees naa dellu siwaat ci wàllu njàng mi. Gis nga ni njàng mi jamono yi am na sax ay jafe-jafe yu ci am ci côté yëpp, ndax dañoo gis ni ginnaaw njàngum nasaraan mi nga xam ne moom budget bi nga xam ne am na ci, boolewuñ ci daanaka daara yi, ñoom ñoo am jafe-jafe ba noppi wëlbatiku ni dañuy jàppale waa daara, te mosuñoo gis waa daara def benn yàqu-yàqu wala benn manifestation, te teewul seen mbir a ngay dox. Léegi ndax ñoom waruñoo fexe saytu rek wàllum njàngum nasaraan mi, fexe mu jaar yoon?
Xam nga liy dëgg mooy xam nañ ni suñu école bi doxul. Maanaam école nasaraan bi xam nañ ni doxul. Xam nañ ni école nasaraan bi jëmalewuñu fenn. Dëgg-dëgg nag réew, ab société, ab penc dafa war a am daaraam boo xam ni
day jàngale ay valeur am.
Day jàngale ay valeur am. Mais lii ñu am defut loolu.
Dëgg la.
Waaw, léegi bi ci topp mooy ñi nga xam ni jàpp nañ ni ay njiit lañu, nga xam ni ci daara yooyu la ñu génne, jëf ju rafet bu nga xam ne dañ ko war a def, xale yi di leen xool ñu nekk ay royuwaay, loolu tamit xaw naa manqué. Ndax li xale yi gis ci ñoom mooy jamono ju ne kii jël na alalu réew mi, tribunal ma ngi koy topp, kii wax na ku ñaaw kële, ñi ngi koy topp, dem nañu campagne électorale, kii diggee na lii te mosu koo def. Yooyu rek ngay gis. Mais loolu est-ce que mën nga cee yaru ay ndaw? Dafa mës a am ay xale yoo nga xam ne dañ ma invité, xale yu ndaw, benn xale boo xam ne 12 at la am. Mu ne ma: "Professeur, dafa am lu ma la bëggoon a laaj." Ma ne ko: "Lu mu doon?" Mu ni: "Waaw, man de ki may jàngal mooy sama maître, daf may wax bis bu nekk del jub, del yiw, del wax dëgg, del def lu baax." Mu ni ay la yooyu loolu la may wax bis bu ne. Mu ni waaye damaa yaakaar ni daf may nax, ndax damaa gis ni ñi nga xam ni ñooy def safaanu loolu muy may digle rek ñoom ñoo tekki.
Dëgg la.
Waaw, dafa mel ni kon moom tegtalam yi mu may tegtal, bu ma ko toppee, boo moytul damaa nar a torox.
Dëgg la.
Waaw, mu ni moom mii sax boo moytuwul loolu mu gëm moo nii moo tax ngoon gu jot ma ngay daw ci ginnaaw car rapide yi pour ñibbi. Xale bu am 12 at.
Dëgg la.
Waaw, mu ni ma: "Ndax professeur xam nga Zidane jamono yooyu?" Ma ne ko: "Waaw, Zidane xam naa ko." Mu ni ma Zidane ba muy jógee Juventus de Turin di ñëw Real Madrid, beneen équipe, contrat bu njëkk 2 at la signé. Mu ni ca 2 at yooyu lañ ko ca fay. Moom maître boobu, pour mu am li Zidane am ci 2 at, faw mu liggéey 1833 ans pour am li Zidane am ci 2 at. Waaw, léegi gone googu ban royuwaay lañ koy jox? Maître bii di ko wax ni ko del jub, del yiw, di et cetera, nee na da koy nax. Ci xale bu am 12 at. Ñaata xale ñooy xalaatee loolu? Li ma bëgg a wax moom mooy kon nekk nañ ci pénc boo xam ne doy na waar.
Yow mi jàng yaa ngi gis ñi ci sa kanam jàng ba noppi yaru ci loolu ak gëm-gëm li ñu lay jox, te ñoom ñooñu amuñu la ñu war a am. Yow bu yàggee da ngay gis ni kon fen ak njuuj njaaj ak yeneen jikko yu safaano moom moo la mën a may dara. Bu yàggee jikko yooyu ngay fexe jikkoo.
Moo doy waar.
Professeur, en tant que jàngalekat, yow nan nga gisee jamono ji njàng mi?
Waaw, njàng mi bu fekkee ne ci école nasaraan yi la, doxul, parce que at mu jot nañu ne nañuy sauver année bi. At bu jot nag, at bu jot ñu ni nañu sauver année bi. Amul benn at bu ñu taxaw ni nañu sauver école bi. Nañuy sauver at mi rek. Nañu fexe ba at bi jàll.
Ah, kon ñoom at mi leen.
Waaw.
Waaye du njàng mi.
Waaw, du njàng mi. Xam nga loolu doy waar. Moom bët bu at bu ne nga dégg ñu sauver année, waaye doo dégg mukk sauver école. Kon kay ça veut dire que.
Est-ce que du tamit li ñuy noppalu ci ay fête bariwut Sénégal?
Bari na, fête yi bari na, waaye ni ñu tëggee école bi war nañ koo xoolaat. Parce que ab école moom dafa war a wane sa xar kanam, dafa laa war a jubaleeg sa bopp. Waaye école boo xam ni daf lay soreleeg sa bopp moom, loolu nekkul école boo xam ni dafay yar dëgg dëgg dëgg. Donc dañoo war a tëggaat dëgg dëgg nag école bi, te am nañ ci ay modèle, loolu dañ ci am ay royuwaay. Gis nga Cheikh Amadou Bamba dafa doon yar ci xam-xam, daf doon yar ci xam-xam, daf doon defar jikko. Boo xoolee Cheikh Amadou Bamba mu nekk modèle koo xam ni sufi la, ñëpp d'accord nañ ci. Sufi boo xam ni wéetal boromam rek. Te li nga xam ni moom mooy li jaaxal nit ñi, yeneen borom xam-xam yu mag, boo demee Mauritanie, yenn naar yi dañ la koy wax. Mooy booy wax ci mbirum sufi mu raw ñëpp, te boo dee wax defar pénc mu rawati ñëpp.
Dëgg la.
Yenn xaa xam nga dafa am sufi yoo xam ni pénc mi dañ koy mujj dëddu. Waaye mais moom
loolu sax lañ leen di xase.
Waaw.
Naan ñoom jaamu Yàlla rek mënuñ.
Waaw, dëddu
dara ci wàllu liggéey, mënuñ dara ci wàllu liggéey, mënuñoo jaxasoo nit ñi. Loolu nag sëñ bi dafa bokk ci yi nga xam ni.
Loolu moom moo jaaxal, loolu dafa jaaxal yenn sufi yoo xam ni ñoom ñëpp mànkoo nañ ci ni sëñ bi daal modèle am dafa nekk modèle boo xam ni jafe na nga gis ko ci àdduna bi.
Dëgg la.
Waaw, ba pare mu jox ñu mu formé, mu defar ay mag yoo xam ni bi ñu paree, bi mu paree ci ñoom, ku ci ne rek da ngaa mët sëkk la nga doon. Ku ci ne da ngaa mët sëkk li nga doon ci jëflanteeg nit ñi ci yiw, ci waajal nit ñi ci ñu nekk ci luñ jub, ci nangoo liggéey, ci ku ci mel ni maam Cheikh Ibra Fall dafa doy sëkk. Waaw, loolu daf lay wan ne kon ñun kay ndeke ne dafa mel ni am nañu modèle boo xam ne ñun ñoo ko fi wàcc. Dem di yootu beneen modèle. Dama dem Gabon, dem université bu Libreville, daje fa ak benn waay boo xam ni daf ma ne: "Yow Sénégal nga jógee?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ndax xam nga Cheikh Amadou Bamba?" Ma ne ko: "Am na lu ma ci xam." Mu ne ma: "Man de li ma la bëgg a wax mooy man du ma catholique, du ma jullit tamit, samay diine maam laa gëm, mooy ay xërëm yeeg yooyu." Mu ne ma: "Waaye nag murit laa." Ma ne ko: "Waaw, loolu de moom doy na waar." Mu ne ma: "Murit laa te ci ñaar laa ko teg." Ma ne ko: "Ñaar yooyu lu mu doon?" Mu ne ma: "Bi ci njëkk mooy damaa jàng téere Cheikh Amadou Bamba yi nga xam ne dañ koo traduire ci français, rawatina Masaalikul Jinaan." Nee na bi ma ko jàngee ba pare, man koom-koom laay jàngale, prof économie la, ci mbirum koom-koom laay la sama xam-xam màcc, te nag ku ñu naw la foofu. Mu ne bi ma jàngatee téere yooyu, rawatina Masaalikul Jinaan, damaa gis sëñ bi def ci mbirum koom-koom, bind ci loo xam ne man li ma demoon tugal yëpp di ko jàngi, ñooñu ndekk ne yegguñu fenn.
Dëgg la.
Mu ni ba damaa jël ay xët ci téere yooyu, dem man di ko jàngal samay ndongo. Ma rus, man ci sama wàll bopp ma rus, man mi jógee Sénégal, nekk ci université Sénégal, ma dem Gabon fekk université Libreville professeur buy jël ay xam-xamu Cheikh Ahmadou Bamba di ko jàngale foofu te amul fii ci suñu université bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu mooy tumranke dëgg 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 bi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax. Bi ci topp, li tax mu ni man murit la, nee na bés daal dafa ne sëñ Touba yoon bi ko tubaab bi jaarale bi mu ñëwee Gabon, damay jaar ci yoon boobu ma xool ba xam. Nee na ma xëyee montagne 5, ñu dugg ci gaal dem wiir wiir. Nee na ba ma yeggee wiir wiir damaa feebar ndax yoon wa na mu metti. Nee na ma jógee wiir wiir daal di naa yeggale rek.
Dëgg la.
Nee na ma dem ba Mayombe, nee na bi mu yeggee dañ koo hospitalisé, ni ko lii kenn du ko def, yoon wi ku fi jaar da ngay wàcc yenn saay jël oto, yenn saay nga jël bato, yeneen saay wala boog ñi nga xam ne dañ koy jël bato benn yoon, bo yenn saay da ngay noppalu nelaw, bu ko defee boo yeewoo keneen remplacé la, nga daal di tegu ci yoon bi. Moo tax yoon woowu ku ko mës a def benn yoon, boo agsee moom leneen la ñuy wax, moom dañ lay hospitalisé wala nga faatu.
Dëgg la.
Mu ni sëñ Touba ñëw, man niñ ma waxee ni noonu la defee yoon bi, ñëw agsi ba wàcc Mayombe, amul dara lu muy laaj lu dul xalima ak këyit, ndax dafa am lu xam-xam bu mu bëgg a bind. Mu ni kii damaa jàpp ni du nit bu mel ni man.
Dëgg la.
Mu ni ñaar yii moo tax ma def sama bopp murit.
Dëgg la.
Mu ni fu ma déggee ni màggal am na Sénégal, dinaa ko màggal fii. Waaye nag nee na man du ma jullit, du ma jullee, xaw ma nu ñuy jullee. Du ma catholique tamit.
Kon loolu wane na ni ñun réew mi am nañ luñ mën a jàpp loo xam ni mënees na cee yar ndaw yi réew mi, waaye daa mel ni dañ ko delloo gannaaw. Kenn xamut, man dama gis ni dëkk boo dem am na repère buñ am boo xam daanaka ñëpp maase nañ ci, waaye Sénégal amuñu loolu dafa mel ni.
Mais dëgg la, maanaam loolu da boo ko amul nag pour nga jëm kanam dafay jafe. Boo demee ci américains yi, dafa am lu ñu gëm muy rêve américain. Ñoom dañoo gëm ne Amérique dafa war a jiitu ci àdduna bi.
Dëgg la.
Foo dem ci àdduna bi, américain boo ci laalee kenn rek dafa mel ni Amérique bi yëpp nga yëngal. Loolu la ñu gëm.
Yahud yi ak loo leen mën a sikke, foo laal kenn yahud ci àdduna bi, yahud yëpp jóg.
Dëgg la.
Maanaam ñoom ñëpp dañoo am ci lenn lu ñu mànkoo. Mooy seen mbaxane yooyu ñuy sol. Ak seen mur boobu nekk Jérusalem, muy nekk mur de lamentation. Ñoom ñëpp gëm nañ ni loolu dafa sacré te dañ cee tënku. Moom ak seen loo leen mën a sikke. Boo demee Chine naka noonu. Waaw, waaye boo demee réew bu mel ni Sénégal, dafa mel ni kenn xamul ñun fu ñu tënk suñu bopp. Maanaam li xale yi wax rek, dafa mel ni xamuñu fu ñu teg suñu tànk.
Dëgg la.
Tey ñi ngi fii, suba ñi nga fa ca des. Te nag jamono jooju ñi ngi am loo xam ni doy na sëkk pour ñu defar ci suñu bopp.
Dëgg la, liy firnde bi sax mooy su làmb ji wootee, gaañu wuy ji. Su football bi wootee, gaañu wuy ji. Su gàmmu gi wootee, gaa yi wuy ji. Su màggal gi wootee, gaañu wuy ji. Dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo bëgg mbër yi, ñoo bëgg footballeur yi, ñoo bëgg sëriñ si, ñoo bëgg politiciens yi.
Moo loolu moo doy waar. Gis nga, am na ci benn année, yàggul noonu trop, màggalu Touba mi ngi tombeek 31 décembre.
Dëgg la.
Accident yi ci gën a metti, wane nañu ni ñoo xam ni dañoo dem ca fa ñuy baale ba baal ba tas, ñu jël seen oto yi dem Touba, ñoo fa def accident yi gën a metti. Mais loolu moom mooy nit ñoo xam ne xamuñu fu ñu teg suñu tànk, xamuñu fu ñu jublu.
Dëgg la.
Ab réew nag, ab penc dafay am jubluwaay. Léegi loolu moom laay wax ni ñi nga xam ne ay njiit lañu, dañ cee war a liggéey. Parce que nag li Joseph Ki-Zerbo naan bàyyi saa yoo bàyyee sa basang ci suuf ngay fanaan. Xam nga lu mu bëgg a wax foofu mooy yenn saa nga gis ku wàcc basangam daan ni naa dem wutali basangu jàmbur ndax moo gën a rafet sama basang. Nee na bis boo ko defee ci suuf ngay fanaan. Ndax jàmbur du la bàyyi ak basang, du la bàyyi ak basangam. Bu ko defee yow ci suuf ngay fanaan rek. Doo fanaan feneen fu dul ci suuf. Waaw, moom la tuddee la natte des autres, basangu jàmbur. Ñun nag dañoo am basang boo xam ni wax dëgg Yàlla loxo yu sell ñoom ñoo ñu ko ràbbal ba mu rafet, daal di ñuy tegal, ñu lànk ni duñ ci toog.
Dëgg la.
Loolu nag moom mooy ñàkk jubluwaay.
Nan nga gisee jamono ji wàllu daara ba mel ni am na résultat bu mu def ci Sénégal?
Xam nga, boo dee xool 1900, dans les années 80 85, ki nga xam ne Abdou Diouf moo nekkoon président du Sénégal, dafa amoon benn programme. Mu ni sama programme bi ma am mooy damaa bëgg koom-koom bi dox. Mais koom-koom bi pour mu dox, damay dem jëli université ña nga xam ne jàng nañ fa mbirum koom, ma jox leen ay jumtuwaay ñu liggéey jëmale koom-koom bi kanam. Jamono yooyu la ñuy wax maîtrisard chômeur. Ñii ñu jox leen ay oto pour ñu def transport, ñii ñu jox leen ay boulangerie pour ñu defar mburu, ñii ñu jox leen ay tool pour ñuy bay ceeb fële ci delta du fleuve Sénégal, ci côté Matam, Saint-Louis. Waaye ñoom ñëpp bi ñu leen joxee jumtuwaay yooyu, bi ñu ci tegee 2 3 at, ñoom ñëpp dañoo daanu. Mais jamono yooyu nga gis ci ñoo xam ne mosuñoo teg école ca université, mosuñoo teg tànk ca université. Waaye ña ngi leen formé ca daara ja.
Dëgg la.
Ñu nekk ci même domaine yooyu di ci doxal. Dañ ciy gis ku mel ni Serigne Mboup. Mën nañ ci lim ñeneen ak ñeneen. Ñoo xam ne ci daara la ñu jaar, nekk ci ay secteur économie di ko doxal na mu ware. Ah mais bu boobaa nag wax dëgg Yàlla war nga xoolaat sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax gis nga daara boo ko traduire ci français daan ni mooy école, juum nga. Ndax daara ni muy formé ak école ni muy formé bokkul.
Bokkul.
Daara daf lay formé ci xam-xam. Daf lay formé ci jikko. Daf lay formé ci liggéey. École moom xam-xam dong lay def ci yow, fa la yem.
Daara sax buñ ko waxee ci li muy tekki mooy dafay am yar, am jàng.
Waaw koy, moom laa lay wax. Daf lay formé ci xam-xam, formé la ci jikko, nàmm la ci liggéey. Moo xam nag liggéey boobu lu mu mënti doon, di nga napp, di nga sàmm, di nga bay, di nga xale yi nga xam ne dañuy jàng ci daara dëgg ba daara doon daara nag, waxuma daara yi nga xam ni moom la ñuy gis fii yenn saa yi ci Ndakaaru, xale yi di nekk ci mbedd yi taxa. Daara gone gi da daan liggéey jamono ci tool, ànd ak sëriñ ba di liggéey. Gone gi da daan dem di sarax añ, sarax, di ñaan saraxtu añ, saraxtu reer ak yu demee noonu, ca lay yem, amul xaalis bu ñu ko doon laaj mu koy Waaw, yooyu yëpp nag li ko taxoon a jóg moom mooy defar jikkoy nit ki, dindi ci moom ak rëy.
Dëgg la.
Loolu nag alxuraan, dañuy nekk jullit wala ñu nekk leneen, ak rëy dafa nekk loo xam ni dafa doy waar ci doomu aadama. Loolu sëriñ boo dem mu mat dëgg dëgg nag nekk sëriñ, li muy njëkk a liggéey ak xeex ak yow mooy dindi rëy googu ci yow. Waaw, ba nga nekk nit ku dal. Waaw, ñu lay yalwaan loo nit ku dal. Tarbiya li muy boole bokk na ci li muy dindi ci nit ki ak rëy. Doomu aadama moom dañ koo mooñaale ci loolu, dafa gaaw a gis boppam.
Dëgg la.
Waaw, léegi boo ñëwee ñu dindi yoolu, defar la ba nga nekk nag nit bu mat, nit bu sotti. Bu boobaa da ngay am njëriñ sa bopp, am njëriñ say njaboot, say ñoñ, am njëriñ pour penc bi. Waaye bu fekkee ne lii ñu gis nii léegi, mu mel ni léegi daal ku nekk lu la neex ngay def, ku nekk lu la neex ngay wax. Lu doy waar la, dafay indi ñiy def baccalauréat nga gis li ci xew. Ñiy def brevet bii passé, Nga gis la ca xew fële ca Saint-Louis. Nga gis li xew bërki démb fële ca stade ba.
Ndax yéen jafe-jafe yooyu mas na fay jóg? Man damaa gis ni bu ñuy wax problème mu fi mu toll nii, li xew barki démb ci wàllu match de football yi mosu fee jóg. Bu ñuy wax liy xew ci wàllu làmb, ndax ba jotul ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ñu taxaw xoolaat mboolem secteur yëpp rek?
Mais xam nga, loolu moom mooy yar, loolu moom mooy defar dëgg-dëgg. Dafa am benn philosophe bu tudd Platon, dafa bind benn téere bu tudd République, mu ñuy wax waaye joo xam ni sàmm la. Mu ni sàmm boobu Gygès la tudd. Dafa nekk sàmm boo xam ni moo gënoon a jub ci penc mi. Ñëpp d'accord nañ ni dafa jub, ba nga xam ni ku am looy dénkaane daal moom nga koy dénk. Waa ji sàmm la doon liggéey, waaye bés dafa dem ci àll bi yóbbu jur gi, daal di fay for jaaro ci àll bi. Waaye dafa gis ni bu takkee jaaro bi danaan mes, kenn dootu ko gis. Bu takkee jaaro bi ñëw nekk ci nit ñi, kenn du ko gis. Bi mu demee ba xam loolu ni jaaro ji loolu lay def ci moom, ci la waajoo ji nekk njublang bi gën a mag ci dëkk bi. Loo ko dénk mu lekk ko, boo ñëwee mu takk jaaroom doo ko gis. Waaw, léegi Platon ni kooku ndax mës naa jub? Ndax ba muy jub sax ndax jub na?
Dëgg la, amutoon jumtukaay.
Amatul woon jumtukaay. Loolu nag moom mooy dëgg-dëgg liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def, ba nga xam ne nit ki même bu amee possibilité def safaan du ko def.
Dëgg la.
Waaw, ndax def nañ ci moom loo xam ni moom ci lu jub rek lay teg tànkam. Ci loolu nag dafa laaj ab liggéey, moom mooy taxaw. Xam nga li nga wax léegi, Sénégal football na fi ak benn équipe fii ci stade de l'Amitié. Équipe boobu gagné ñu, mu amoon fi ñu taal stade ba, def fa ay biir ba ñu sanctionné Sénégal ni stade boobu dootu fa footballé teeg yu demee noonu. Ñu ni waaw, comme nit deewu ca rek amul problème. Xam nga am na yoo xam ni Waaw, am na yoo xam ni dafay wane boppam ci ay nànk-nànk.
Te liggéeyantewuñu ko.
Da koy wane boppam. Léegi bu fekkee ni yow loolu noonu muy wane boppam da nga koo soofantal, daal di jàpp ni du dara, di nga dem nag ba bu dee agsi la muy indi du doon du la neex. Waaw, mooy li am nii rek. Bu ñu boobu ba léegi, bu fekkee ni lii fi xew yépp indiwuñu pour ñu ñëw taxaw xool suñu bopp, daal ni dëgg-dëgg nag ban yoon la ñu war a jaar, yan royuwaay la ñu war a indi. Defuñu dara, ñu ngi taxaw seetaan. Vayde yi dafa nekk koo xam ni théâtre lay joué. Mu am jamono ñu koy teg ci film yi fii Sénégal. Muy joué ay film fi seen film yooyu ñuy teg ci média yi. Vayde yi nekk ci star ci film bi. Sénégalais yi, xale yi bëgg ko. Mu jógee Inde ñëw Sénégal. Policiers yi nee nañu ci statistique, teertu bañ ko teertu bi mu ñëwee Sénégal musul am Sénégal ci koo xam ni théâtre lay joué, nekk jigéen bu joué théâtre ci réew moo xam ni Maam Jaara Buso ca la bokk. Ma ni tumranke mënul weesu loolu.
Dëgg la.
Bu fekkee ni mënuñu jël suñu ay ndaw ne leen dëgg dëgg nag seen royuwaay mooy kii Maam Jaara Buso, dafa doy royuwaay ci ko dund 33 at dong. Fees dell ci 33 at yooyu mu def ci lu doy waar.
Dëgg la.
Ci loo xam ne maanaam mën nga gis koo xam ne dund na 70 at ak 90 at. Deful sax kaar ba la mu def.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu ñoom ñooy royuwaay. Maa Fawade Wele, ñooñu ñoom ñooy ay royuwaay. Mais nga bëgg a dem jëli ay Vayde yi, bëgg a jëli ñeneen ñi sax, man xaw ma seen tur, ni jël leen ni leen xale yi dëgg dëgg nag ñun ñooy yàqal suñu bopp.
Dëgg la.
Doo mel ni ñun ñoo jël suñuy ndaw bëgg leen a yàq pour jox leen ay di leen jox royuwaay yoo xam ni amuñu benn njariñ.
Ndax du dañoo jiital maanaam Sénégal boo dee xool dañ naan dañoo war a développer, ñu jàpp ne développement mooy ay tali yu yaatu, ay tali yu bari, jàpp ni moom mooy ay tabax ay sato. Est-ce que du développement maanaam war nañoo fexe njàng mi tegu ci yoon?
Waaw, développement mooy dëgg dëgg nag nga doon ki nga doon.
Xam li nga doon.
Waaw, xam li nga doon ba pare doon ko.
Doon ko.
Loolu moom mooy développement. Gis nga tubaab yi ñu naan dañoo développé ndax am nañu ay tali, am nañu ay sato, am nañu lu ne. Boo demee seen réew dëgg-dëgg ñu ñàkk lañu. Dégg nga fi ay jamono war na mat ñaata wala 3 at ci ginnaaw ñuy xaru rek.
Dëgg la.
Ci benn usine bu tudd France Télécom, ñoo xam ne ña ngi fay liggéey am xaalis, bés bu ne am ko xaru dee wala ñaar. Boo demee ba léegi loolu dafa nekk ci seen i penc. Da ngay dem ci seen penc yi tey jii, daanaka dañu ni ñoom sax ñi ngi waaj a jeex.
Dëgg la.
Ndax góor ak jigéen sëyatuñu, ñoom ña ngay waaj a jeex. Seen askan, seen waaso ma ngay waaj a raaf. Ñoom loolu la ñuy dund comme inquiétude. Kilifteef amatu fa. Maanaam ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo dem ba ni ñun de dëgg-dëgg nag tumranke nañu. Paul Valéry moo ko wax: nous autres civilisations, nous savons maintenant que nous sommes mortels. Maanaam ñun tekkeetuñu dara, nekkatuñu lenn. Am nañu alal bu dul bu ñuy gàññi, waaye bi alal boobu daf ñoo gën a jegele mala.
Dëgg la.
Li maanaam li mala di dul def sax, ñun léegi ña ngi koy def ñun tubaab yi. Réer nañu. Ñu ni waaw, léegi ñun nu ñuy def ba gindiku? Philippe Coutinho ne man de xam naa ci benn yoon. Ñu ni ko ban mooy yoon? Mu ne nañ dem Touba. Tubaab la.
Dëgg la.
Waaw, léegi ñun jamono jooju ñun maanaam daal maanaam doy na waar. Jamono ji nga xam ne ñi nga xam ni yeewu nañu, Yàlla baax na leen, nañ leen nañu gindiku tegu yoonu Touba. Wax naa la léegi koo xam ne du jullit sax daan ni man murit la. Xam nga loolu li muy tekki mooy liggéeyu sëñ Touba dafa nekk liggéey boo xam ni dafa mën a intéressé képp kuy doomu aadama, même ki nga xam ni sax du jullit. Ndax gis nga lu baax, ku bëgg lu baax da nga ko dem fekki fa mu ne nga jël ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax loo xam ni defar rek la, defar pénc.
Dëgg la.
Ci koom ak lu mu mënti doon. Moo tax kooku sañ ni man du ma jullit, du ma catholique, waaye murit laa. Te ñu gëm ni nag mënul nekk murit te du yàgg du nekk murit, du nekk jullit. Ndax nag sëñ Touba liggéeyam yëpp génnul Alxuraan ak sunna.
Dëgg la.
Waaw, bataaxal bi mu yónnee Serigne Dame Abdourahmane Lo, bi ko doon laaj nu may def ba sama dund sotti fii ak fële, dafa tënkal sa bopp, tënkal sa bopp ak sa jëfin yëpp ci loola.
Dëgg la.
Maanaam bul génn Alxuraan, bul génn sunna. Moom munul mu génn sëñ Touba boo ko maanaam foofu rek la ne. Diggante Alxuraan ak sunna. Waaw, kon gëm nañ ni kii nga xam ni moom nee na murit la te du jullit, gëm nañ ni du yàgg mu dem nekkub jullit. Parce que sëñ Touba moom mënoo ko bëgg te doo nekk jullit.
Lu jërëjëf professeur, loo jàpp ni moom mooy solution bi ci wàllu maanaam jëmale réew mi kanam, tabaxaat? Est-ce que du dëkk bi sax des ko war a tabaxaat, tabaxin wi, maanaam ñu tabaxaat réew mi ci delloo ko ay valeur yi mu amoon?
Waaw, man damaa gëm ne dañoo war a defar benn système boo xam ni ñun ñoo koy moomal suñu bopp. Moo tax yenn saa yi damay xaw a jaaxle, xam nga.
Système ci wàllu jàng.
Waaw, système ci système politique. Système boo xam ne mooy organiser ab réew. Parce que politique dafa baax, mais bu fekkee ni da nga koo teg ci ay kenn yu baax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa defar état islamique Médine.
Dëgg la.
Daal di koy teg ci diine. Seydina Omar bi mu nekkee xalif dafa teg ay pas yoo xam ni buñ ko doon topp di defar am réew, lépp nag tegu ci diine l'islam, dafay nekk lu rafet, dafay nekk lu jekk. Waaye ñun dañoo jël suñu politique delloo ko ci tubaab bi ni ñuy doxalee seen politique.
Dëgg la.
Moo tax fii ay parti socialiste ngay dégg, ay parti démocratique, ay parti libéral yoo xam ne tubaab bi ñoom ñoo ko def, mu nekk seen idéologie bopp, mu nekk seen gis-gisu àdduna, ñoom noonu lañ ko doxalee. Waaw, léegi ñun lu tax waruñu mën a am suñu système boo xam ne mooy suñu système mu bopp, boo xam ni toppul ñële ci seen ay libéral ak communiste ak ay socialiste, mais loo xam ni dañ koy wékk ci sëñ bi lu mu liggéey?
Dëgg la.
Daan ni dëgg-dëgg nag lii moom mooy façon bi ñuy organiser suñum réew. Loolu moom mooy base bi. Bu ko defee kër yi, waajur yi am lu ñu nàmp, delloowaat ko seeni doom.
Dëgg la.
Mais foofu sax da nga fay am problème ci biir kër yi. Sëñ Moussa Ka bi muy wax kër yi léegi dañoo wéet, loolu la doon bëgg a wax. Maanaam ñi nga xam ne am na Nekkatuñ fi.
lu ñu sàmm di yar nekkatuñ fi.
Ñooñu léegi nag kër ga daal di wéet. Léegi bu ko defee fépp foo jëm ci penc mi nga fekk fa ay problème, nga fekk fa ay tolof tolof. Mais bu ñu dellu woon dëgg dëgg nag nekk lu ñu doon, gëm li ñu doon, teg suñu tànk fañ ko war a teg, yaakaar naa ni bu boobaa loolu dinañu créer li nga xam ni mooy vrai développement. Gis nga chinois yooyu ngay wax léegi. Ñoom loolu lañ def de, dañoo am seen fulee bopp. Dañoo ñun topp ñu tubaab yii. Ñun li ñuy son, li ñu suñu maam yi jàngal muy ay Confucius ak yooyu, ci foofu la ñuy tënk, jël tënk ci suñu bopp. Loolu la ñu gëm def, dem ci seen ay temple, delloowaat ci li ñu nekkoon, nit ñay liggéey yu demee noonu. Mais fii bu ñu fi jëloon Cheikh Ibra Fall ni mooy suñu modèle, na ñëpp dem liggéey, léegi réew mi génn fi.
Dëgg la. Xam nga kon daal ci gàttal mooy sénégalais yi gëmuñu seen bopp, mooy ñoom doyloowuñu li ñu am. Daanaka ba tax na foo xool problème am fa ci côté yëpp. Man loolu lu doy waar la. Maanaam Sénégal amul benn secteur boo xool te amul jafe-jafe. Boo xoolee ci wàllu diine ji, dafa am jafe-jafe ci wàllu ni mu waroon a organiser woo, ni ñu ko waroon a organiser. Boo xoolee, bu ñu xoolee ci wàllu njàng mi noonu, bu ñu xoolee ci wàllu politique bi noonu, bu ñu xoolee ci wàllu sport bi noonu, bu ñu xoolee ci système yëpp ci dafa am jafe-jafe. Ci wàllu économie, ci yëpp. Léegi nag loolu ci daanaka moom mooy dellu ci nit ñi, yaraat leen ak jox leen valeur yi nga xam ni mooy ñu xam seen bopp ak doon ki ñu war a doon. Loolu mooy li nga xam ni moom la professeur wax daanaka ci tënku waxtaan wi. Xam naa ni ñu ngi ci mujjantalu émission bi. Professeur, ñu bàyyi la nga wax message bi nga xam ni da nga ko lancé ngir askan bi yëpp.
Waaw, xanaa ñu ubbi suñu xel rek ci dëgg-dëgg nag ni àdduna bi doxee. Parce que dañuy wax mondialisation, daal di àdduna bi léegi dafa lënkaloo nekk benn bopp.
Marshall McLuhan di wax ni àdduna bi léegi benn dëkk la, mais foo mënti nekk ak gox boo mënti nekk, dëkk yëpp a lënkaloo. Marshall McLuhan loolu la wax. Samuel Huntington daan ni bu fekkee ni benn dëkk la tamit daal, dafa am ñoo xam ne ñoo ko jiite, ñeneen ñi topp ci seen ginnaaw. Moom mu jàpp ni américains yi ñoo ko jiite. Mu ni mais américains yooyu nag dafa il faut ñu def nànk, parce que am na ñenn ñoo xam ne dañoo taxaw di bëgg a xeex ak ñoom. Ñu ne ko ñooñ ñan la? Mu ni jullit yi. Ñu ne ko waaw, léegi naka la ñuy def ba xeex ak jullit yi? Mu ni ni ñuy def ba xeex ak jullit yi mooy nañu jaar ci jullit yi pour xeex jullit yi.
Jaar ci jullit ñi pour xeex jullit yi.
Waaw. Maanaam du ñun ñooy jàkkaarloog ñoom.
Ñoom waaye utiliser ay jullit ngir ñu xeex ay jullit.
ci ñenn ci ñoom la ñuy jaar pour xeex ak Loolu nag je crois que nañ ci def, nañ ci ubbi suñu xel.
Dëgg la.
Boo ko dee xool tey jii, ñi nga xam ni dañuy yàq te mel ni ñuy defar, dañuy bokk ci ñun.
Dëgg la, moom kay dañuy wax wolof di lekk ceebu jën di wax ak yow, nga xam leen ñu dëkk fii.
Maa la ko wax.
Waaye nag nekk ay yàqkat.
Waa koy nekk ay yàqkat. Nekk ay yàqkat nag mooy ku baax rek ñu jéem laa gàkkal.
Dëgg la.
Ku def lu loo xam ne bu ci nit ñi tënkoo, gindiku. Nga ni kooku dafay nax nit ñi.
Dëgg la.
Kuy et cetera, loolu la ñuy dox. Bu ko defee ñu ubbi suñu xel ci loola ni am na ñoo xam ne ñun ñoo bokk lépp, waaye comme na ñee wax nañu jaar ci ñenn ñi xeex ñeneen.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nag nga waajal sa bopp, ñàkk sa bopp ba ñenn ñi bañ a mën a ñëw nax la, génne la ci yow li nga nekkoon.
Jërëjëf professeur, ñi ngi lay sant di la gërëm, di am mbégte saa yu nekk nga ñëw fi ak nga ñàkk fay ñëw ci xam-xam bu rafet bi nga xam ni yaa ngi koy bokk ak sénégalais yëpp, muy waa réew mi ak waa bitim réew, ci ni nga koy defee di tasaare xam-xam. Amoon nañu mbégte ànd ak yow ci émission bi, di la sant di la gërëm ci turu télévision Mafatihul Bichri yëpp, di gërëm Alhaaji Cheikh mi nga xam ne mooy nekk saa yu nekk ci wàllu technique bi, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne it saa yu nekk ngeen bàyyi seen yitte di ñu seetaan. Te it du xam-xam moo fi nekk ba tax ngeen di topp émission bi, waaye da ngeen di safoo télévision bi rek moo tax ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje it altine bu jot rek ci waxtu wi ñu ko baaxoo di defee. Xam naa ba beneen altine incha allah, jërë ngeen jëf.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود